Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wajjahal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa qalbi arshida. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, bokki téléspectateur As-Salikhat TV, moo xam ki nekk ci réew mi la wala ci bitim réew. Waaye tey jii nag nu ñëwoon fii ci Ouest Foire ci kilifa gu mag di sëñ Maam Cheikh Ndiaye, di yëngu ci wàllum paj cosaan, Ouest Foire, tëli Wally Seck. Bu ko defee, xam naa du jomb dañuy dugg ci question yi rek, mu leeral mbokki taalibe yi li nga xamante ni mooy dëgg-dëgg pañ mi wala ci li muy yëngu. Kon bu ko defee, sëñ Maam Cheikh Ndiaye, ginnaaw boo nuyoo mbokki taalibe yi, siyaar leen ba pare, bu ko defee nu daal di jublu ci liggéey.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah annabiyul ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wajaxal kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida. Mbokki jullit yu baax yu tedd yi ñuy seetaan fu ñu mën di nekk ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare, di ñaanal bu baax waa As-Salikhat TV ñii ñëw tey ci kër gi, ñu fas yéene séq aw waxtaan woo xamante ni laa biir lay doon ci xam-xam.
Kon jërëjëf sëñ Maam Cheikh Ndiaye ci nuyoo yu am solo yooyu. Kon bu ko defee, lan mooy samp? Boo nu doon leeral samp mooy lan, sëñ Maam Cheikh Ndiaye?
Waa sëñ bu baax bi, samp mooy nit ku nekk bala nga saw turu fes wala bala ngaa siiw ci mbir wala lu mën di doon, loolu nga war a jiital. Mag ñi bu njëkk daawuñu jaarale benn xale wala benn wutkat alal ci maye alal te defaruñ ko samp ba pare. Samp mooy li nga xamante ne moo lay aar, mooy li nga xamante ne mooy guddal saw fan. Ndaxte dangay gis koo xamante ne ñu ne la li fekk moo 30 ans waroo def nangam, li fekk moo 40 ans waroo am nangam. Waaye loolu lépp samp du ko jiituwut. Te tamit am na ñoo xam ne dañuy am alal, diggante bu gàtt gàtt ñu génn àdduna, waaye diggante bu gàtt gàtt ñu ñàkkaat ko, war a am ndog dal leen. Loolu lépp ñàkk kaaraange la, ñàkk samp la. Samp nag buñ la ko daa defaral, buñ la ko defaralee dangay gudd fan te sa alal kenn dootu ko yàq. Te mag ñi dañ ko daa boole samp ak të, dañ la ko daa defaral ba pare doo soog a jaarale ci yoon wut alal. Samp nag dëgg-dëgg buñ la ko bëggee defaral, samp goo xamante ne dangay gudd fan, sa alal day gën di yokk, te nit du la mën a yàqal, jinne du la mën a yàqal, rab du la mën a yàqal. Loolu ci suuratu Noox lañ koy defaree. Bi maanaam innaa arsalnaa Nuuhan, danga koy bind aaya bu ci ne nga def ci diggante aay yi wallaahu yaxsimuka minan naasi. Boo paree miim yëpp da nga koy ubbi, am loo adat dugal ko ci. Soo ko dugalee pare, ñett na nga ci bind. Benn bi da nga koy jënde ak yiir, da ngay wut dara ci dugub dem ba ci yiir gi nga jënde ko ko benn innaa arsalnaa Nuuhan bi. Benn bi fan lay sampe? Su naagee fan lay sampe, dañuy gas ñaari pax, benn bi nga dugal si tànk ndeyjoor bi, benn bi nga dugal si tànk càmmoñ bi. Suñ paree ñu seetu ca loolu ñu jël ca yiir ga ak lan bindoon ci innaa arsalnaa Nuuhan ga, def ca lan fay def, samp la fa noonu. Beneen bi dañ la koy jox yow nga indaale ko di ko jëfandikoo. Loolu buñ la ko defalee, saw fan dana gudd, sa alal dina yàgg te dara du ko yàq. Ba tey tamit am na leneen loo xam ne mag ñi doon ko doon liggéeyal, mooy téere yi nga xamante ne ñeent lay doon. Day am côté bii, am côté bii, am ci dënd bi, am ci ginnaaw gi. Benn bi të lay tudd, benn bi wàllu mag, benn bi woqu lab, benn bi tudd dabe. Loolu boo ko xasee am ñeent yi, yii ñooy indi wërsëg yi, yii ñoo lay may bayre, yii ñoo lay protéger ba dara dootu la mën a yàqal. Te loolu muy xam-xam bu wér boo xamante ne mag ñi bàyyi nañ ko fi ne. Te balaa ngaa wut dugg ci wàllum alal, dugg ci wàllum bayre, yooyu nga war a jiital ba pare.
Jërëjëf sëñ Maam Cheikh Ndiaye. Maam day mel ni lépp ngi ci biir samp bi ni mu ko waxee. Maam dina la aar, waaye dina mën na laa ubbeet si sa buntu wërsëg, waaye dina la protéger ci fànn yépp. Kon day mel ni loolu lu am am solo la lool lool sax. Xam naa kon dañuy ñëw ci li nga xam ne mooy deuxième question bi. Damay dégg nu naan bayre Yusufa. Sëñ Maam Cheikh Ndiaye, boo nu doon leeral bayre Yusufa mooy lan?
Waaw, jërëjëf ci question bu am solo boobu. Bayre Yusufa siiw na lool lool lool, ndax ku nekk ci ñun ñi dégg na histoire Yusufa, daraja ji ko suñ borom defaloon, bayre bi ko suñ borom defaloon, taar bi ko suñ borom defaloon, niiwaana ku ko am ci jamono. Moo waral ñëpp da ngay dégg ñu naan bayre Yusufa, bayre Yusufa.
Te tamit loolu nettali nañ ni ko ci Alxuraanul Karim. Boo demee ci suuratu Yuusufa, danga ca fekk ñu nettali la histoire Yuusuf. Kon bayre Yuusufa lu yéeme yéeme yéeme, lu ama am la. Waaye nag nit ki ko bëgg, bala ñu la ko liggéeyal, na nga dem ci sëriñ bu ko xam, mu liggéeyal la ko liggéey bu wér. Ndaxte bayre Yuusufa, boo demee ci nit rek mu liggéeyal la ko noonu, jox la nga takk, na la takkal li, sangool li, loolu boo ko defee, mbooleem coono bu Yuusufa jànkonte leen ci àdduna, dañ ko am. Bayre Yuusufa duñ la ko jox rek nga dem, dañ la koy, buñ la ko bindalee ba pare, dañ koy toccal ba pare di la ko soog a defal. Toccal googu mooy waral lii daloon Yuusufa ci àddunaam yépp danga ciy mucc. Ndax Yuusufa li ko dal dafa bari. Yuusufa tëj nañ ko kaso, jiñ nañ ko jigéen, jiñ nañ ko yu baree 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 bare ci àddunaam, yoo xam ne ay tolof tolof la, yoo xamante ni benn buñ ci jiiñ nit ci jamono yi ñuy dund rek, mën na lee tëj, loo xamante yàq ci sa àdduna. Kon nag nit waruñu lu ko defal noonu rek bàyyi la nga dem. Buñ la ko defaree nag bàyyi la nga dem, mboolem lu Yuusufa jànkonte nañ ci àdduna di nga jànkonte ak moom. Waaye nag dañ koy toccal, te toccal googu lu sew a sew la, xam-xam bu sew a sew la, ñu baree bare nag loolu maîtriser wuñ ko. Moo tax bala ñu la ko defal nañ ko toccal ba pare. Bayre Yuusufa ni ñu koy defaree mooy da ngay wut daa, wut lem, wut saxfaraan, wut miski, yooyu ngay jaxase, bind ko, mu bindee ko ko. Heure boo egsee ci baatub Yuusufa, da nga koy tëb, sa tur nga fay def. Heure boo egsee ci baatub sijni ak sijni, sijni gi nga xamante ne mooy firi comme kaso, da nga koy tëb, daa am looy dugal foofu. Soo paree da ngay adat sa tur ak sa turu yaay ak adatu kawni bi muy 5995, nga am noo ko def, dagg ko xaatim, boole ko ak moom, jox ko ki nga koy defaral. Toccal gi nag lu sew a sew la, loolu ci ginaar lañ koy defee. Nga xamante ne li la naroon a dal lépp ci ginaar gi lay këpp. Boo paree nga génn ginaar gi sarax, nga xam ne yow bayre bi dina ñëw ci yow, succès bi dina ñëw ci yow, mbooleem loo xamante ne daloon na Yuusufa, yow di nga ci mucc. Waaye buñ la ko bindalee noonu rek jox la nga takk moom, dana la da nga dugg kaso, dana la jiiñ violé, dana la jiiñ mbooleem loo xamante ni waxoon nañ ko Yuusufa rek dañ ci am. Moo tax daal ñi koy def lu nañ ci bàyyi attention bu baax, na nga dem ci ku ko maîtriser mu defaral la ko. Waaye bayra bu ama am la, bayra bu wér a wér a wér la, boo xamante ni buñ la ko defalee te mu wér, góor ñi danañ la bëgg, jigéen ñi bëgg la, mag ñi bëgg la, ndaw ñi bëgg la, ñëpp danañ la yéene seen alal.
Jërëjëf sëñ Maam Cheikh Ndiaye ci leeral yu am solo yooyu, ci li mu ko waxee ci bayra Yuusufa rek. Day mel ni kon leeral na ci lu am am solo, muy loo gis lu ne rek dafa am lu koy tojal ngir balaa nattu yaay ak si sa kaw. Kon day mel ni lu am am solo la ci tojal googu nga xamante ni moom lay tojal ci li nga xam ne mooy bayra Yuusufa. Kon xam naa dañuy jàll ci ñetteelu laaj bi, muy lan mooy bayre Omar ibn Haysi? Bu ko defee nga leeral nu lool.
Dëgg la, bayre boobu tamit bayre bu existe la, waaye nag bayre bu jafe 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 la. Ndaxte li naan xam-xam bi wér, xam-xam bi wër moo ko ëpp. Comme ça loo xam ne wër na waaye wérut. Moom nag am na ci yoon woo xam ne bu ñu la ko defalee, yow moo xam yow sëriñ bi ñaan nga, wala ab jàngkan nga, wala ab musicien nga, wala loo mën di yëngu, wala koo xam ne sëriñ boo xam daa bëgg ay taalibe sax di ñëw, suñ la ko liggéeyalee, nit ñi danañ ñëw ci yow tawxan aw karxan, suba ak ngoon, guddee bi te lépp lu am danañ la ko yéene. Bu wér bi nag laa wax, bu wér bi te jafe-jafe lool, bu wér bi nga xamante mooy am 45 xaatim yi tey jàpp aadama, nga xam ne 45 xaatim boo ko adatee moo jàpp aadama. Boobu nag bu ñu la ko liggéeyalee nin la ko war a waxee lépp, ñu jox la ko nga jëfandikoo ko noonu, bayra boo xamante ni bayra bu ko ëpp doole man xawma ko ci mboolem luy dox ci nooraani yu, bayra bu ko ëpp doole man xawma ko. Bayra bu yéemee, waaye nag bu wér bi dëgg-dëgg moo jafe. Waaye ñun am na ci boo xam ne ñu ngi koy liggéey, mooy boo xam ne 45 xaatim lay doon, bu jafe la nag, boobu jafe naa gis sax, te muy jàpp aadama. Suñu ko liggéeyalee liggéey bu wér, jox la ni la ko waxee yépp nga jëfandikoo ko noonu, da nga tàkk, da nga siiw, da nga am kaaraange, da nga am bayre, nit ñi dana la bëgg, da nga am xaalis. Bayre bu yéeme yéem la, góor ñi dana la bëgg, jigéen ñi dana la bëgg. Li ëpp nag ci ñi lay bëgg mooy jigéen ñi, jigéen ñu mag ñi, jigéen ñu ndaw ñi, jigéen ñu am ñi, jigéen ñu ñàkk, ñëpp dañ lay bëgg jublu la. Bayre dafa am bu baax a baax a baax a baax. Li fi des nag mooy ndax xam nga bu wér bi wala xamoo bu wér bi. Waaye bayre wér a wér moo am na, surtout bayre xamante xaalis boobu noonu, buñ la ko liggéeyee jaar la fa nga ko war a jaar, jox la ko nga jëfandikoo ko, kenn mënut a waa àdduna bépp dégg la.
Jërëjëf sëñ Maam Cheikh Ndiaye ci leeral yu am solo yooyu. Mu mel ni damay dégg nu naan taal nit, te taal nit man ni ma koy déggee moom daa xaw a kii lool.
Mu mel ni nag comme ni ko nit ñi di waxee wala ñu ci ëpp ni ñu koy waxee taal nit, ma bëggan nga defal ma ci ay leeral yoo xamante ni nii daal moom day kawe lool sax moom. Kon bisimilah.
Waaw, dëgg la, taal nit moom bëri na ñu la koy wax lool. Da ngay dégg nit woo la sax naan sëñ man ku ma taal laa bëgg. Ku ma taal lim ci jublu mooy nga defe ko dara loo xam ne moo am xaalis léegi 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 léegi. Loolu nag bu njëkk mag ñi daanoon xool kenn rek defe ko loo xamante ne xalaa kulli xaalin bala moo dund, bala moo doxaat lu mat 6 mois wala bala moo doxaat lu mat at, ñëpp dégg aw turam, ñëpp gis lu nag gàññam, te fekk na defaloon ko samp gi ma leen waxoon ba léegi. Loolu am na ba léegi loo xam ne boo ko defalee nit ki bala moo daw lu mat 6 mois wala 12 mois dina am loo xamante ni yokkutam day wër àdduna kapp. Am na ci boo xam ne dañ koy defee ci taatu géej. Da ngay dem ba ci taatu géej yi ñu gas ñaari pax, ñetti pax, ñaari pax, benn bu ne sa tànk bi nga ci dugal ak benn bi ci digg bi. Nga jël sa ñaar yi nga gas yëpp, benn bu ne nga ci dugal benn tànk. Boo paree nga summee ko bala na la sa yaay jure woon, ñu jox la wenn tur ci turu suñ borom yi, nga werd ko. Li nga koy werd tamit bëriwut, li nga koy wer bëriwut, 114 nga koy werd. Loolu moo jàpp jaame. Soo ko werdee ba pare nga sangoo cangaay boobu, benn cangaay lañ koy sangoo. Fi ñu doon nii lépp loo xam ne da nga dégg nit ñi naan la jooni jooni, du cangaay 3 fan, du cangaay 4 fan, du cangaay 7 fan, du cangaay 12 fan. Cangaay benn fan la. Fi ñu doon dindi liggéey, boo déggee ñu ne dindi liggéey jooni jooni, benn fan la. Da ngay ñëw sangoo ko léegi, yaram woyof léegi, mu dañ léegi.
Waaw, kon ci loolu noonu jooni jooni jooju moom ni ma koy déggee noonu la fay demee, maanaam ñëw nu defal la ko léegi mu denc yow léegi.
Waaw, loolu am na, mais boo déggee ni naan naa defal jooni jooni jox la cangaay naa demal nga sangoo ko 7 fan, loolu du jooni jooni. Na la cangaay dama nga sangoo 8 fan, loolu du jooni jooni. Jooni jooni mooy benn cangat lay doon. Am na nag, am na cangat yoo xam benn fan dong nga koy sangoo, gis lu yéeme yéeme. Cangat bii ñu lay wax ci géej gi, benn yoon nga koy sangoo. Foofu noonu nga taxaw ci géej gi, ñoo lay yóbbu ba ca géej ga, defar li lay defar lépp jox la. Yow ci boppam yaay wer tur ci sa bopp. Loolu bëriwul, 114 nga koy wer te wenn tur lay doon. Nga werd ko ba pare, jël loolu sangoo ko fi nga taxaw. 6 mois, 6 mois lan la may bala ngaa dund lu mat 6 mois, gis lu yéeme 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 ci sa wàllu alal. Boo nekkoon ci benn, suñu borom dana la yóbbu ba ci 120. Boo nekkoon ci benn, Yàlla dana la yóbbu ba ci 120 ci diggante 6 mois yi. Kon loolu samp nit am na, waaye nag lu jafe-jafe ja bari na nit ko ne laa na mën na ko te yoru ci secret yu wér. Ba tey samp nit boo xam ne dafa ànd ak bayre, dañ koy liggéey. Boobu nag ci Batuuta la nekk. Boobu da ngay bind li ngay bind ba pare, jël ko def ko saafara, dem ba ci këru xorondom nga gas ba mu xóot, nga suul ko fa, bàyyi ko fa 3 fan. Soo ko bàyyee 3 fan, da nga koy sulli ji. Boo ko sullee, ñëw wut suufus juróom-ñaari marché yu bokkut, suufus juróom-ñaari dëkk yu bokkut, ndoxi juróom-ñaari teen yu bokkut. Yooyu yëpp ngay woo, ngay jël boole ko ak moom, adat turam ak turu yaayam ak turu dëkk ba mu dëkk moom, dëkk ba mu dëkk nga adat turam, am loo ko booleel. Gis nga boobu la ci yéeme, bayre la, samp la, te tamit dafa ànd ak wërsëg wu yaatu yaatu. Te boobu boo ko xasee def, jëmmi jinne yi tamit dañ lay aar, kenn du nangooti kenn yàqal la. Gàllaaj googu leen koy tax mooy bi naan da nga koy def ci xorondom yi, leen koy toj mooy nga jéemal nit lu bon wala nga jéem a def nit lu bon. Ndax boobu li tax loolu di ko toj, yow ñoom jinne yeeg rab yeeg yëpp kenn dootu la mën a yàqal, dañ lay aar. Buñ lay aar, nit ñi tamit kenn du mën ci yow dara. Lenn rek moo ko mën a toj, yow nga jéemal nit. Moom boo jéemal nit moom, war nga iñaane nit, war nga jéem a yàq nit, dem ci sëriñ jéem a yàq nit, day toj. Waaye loolu nit ñi fu mën a nekk, góor ak jigéen, mag ak ndaw, moo xam ñu nekk ci réew, moo xam ñu nekk bitim réew, danañ la bëgg ba buñ la gisee dootuñu ànd ak seen sago. Loolu tamit bayra bu amam doole la bu ànd ak wërsëg boo xam dañ koy liggéey ci juróom-ñaari suufi marché yu bokkut, juróom-ñaari suufi dëkk yu bokkut, juróom-ñaari ndoxi teen yu bokkut. Waaye loolu bu ñu la ko defee, kenn mënut a tee nga am xaalis, kenn mënut a tee saw tur daj àdduna kàpp.
Jërëjëf sëñ Maam Cheikh ci leeral yi nga wax ci taal nit. Mu mel ni nin ko déggee ba tey ëmb na lu bëree bëri ci dunduk doomu aadama. Muy kuy dund ku ne soxla woo nga amu tur, waaye soxla woo ngaat li nga xamante ni moo la tax a jóg, nga ci xëy di wër saa su ne, muy koom-koom. Te loolu lépp day mel ni kon mbir mi tënk na ko. Bu ko defee nga leeral na li nga xam ne mooy bayre tubaab rek.
Waaw, bayre tubaab mooy yow nit ku ñuul ki nga jóge ci sam réew, moo xam Afrique la fu mu mën a doon, dem ci biir tubaab yi, Bëgg faa am ab cër. Te tubaab yi dafa am ñoo xamante ni dañoo xeebaate. Bëgg na ñu jox la fa daraja ju kawe kawe kawe, bëgg la ba dun la sañ a bañ, ba nga gënal leen seen bopp. Loolu am na ci yoon yu yéeme yoo xamante ni fa bu ñu li si kafara boo ko fa jaay. Xam nga nag nit ñi dañoo bokkut. Ki nga xamante ne gëm na Yàlla, gëm yonent bi, gëm bis penc, gëmub dogal, nga xam ne kooku ab jullit la, boo koy liggéeyal yoon wi ngay jaar ak ki nga xam ne am nasaraan la, yoon wi ngay jaar wutu bokk. Ñee nit yi sobel boo leen liggéey dafa am feneen foo war a jaar pour nga mën leen a gën a jàpp. Fa bu ñu li si kafara am na yoon wuñ ciy jaar, buñ la ko liggéeyalee jox la ko nga jëfandikoo ko, bii nga sangoo ko, bii nga takk ko, tubaab yi danañ la bëgg-bëgg goo xamante ni fonk la fonk goo xamante ni boo bëggee si jabari tubaab lépp loo fa bëgg da nga ko mën a am. Nekk ci seen biir entreprise yi, bokk ci seen biir, bokk ci kilifa yi, te loolu dañ ko liggéeyee. Ba tey tamit boo demee ci batuwaal da nga fa fekk benn tur bu naan juróomi tur sax la tamkama liisin, loolu juróom la, waaye benn bi rek laay wax ndax su ma ko waxee yeneen sëriñ si mën nañ ko kii. Tur woowu noonu bépp benn tur wu ne nga bind ko limub kafara. Kafara ku nekk xam na ne li mu firi mooy comme way wedd yi. Léegi boo ko bindee noonu nga jox ko wax ni mu koy jëfandikoo, mu jëfandikoo ko, kenn mënu koo tee am xaalis foofa, kenn mënu koo tee am fa bayra. Bu fa bëggee soxna si tubaab dana ko am, lépp lu mu bëgg ci tubaab yi day not tubaab yi, lépp lu mu bëgg ci ñoom da koy am. Loolu mooy bayra tubaab te dafa yéeme. En même temps tamit ku mel na ab tubaab wala koo xamante ne gëmul Yàlla, boo leen bëggee ñaanal ñaan gi nga xamante da nga leen bëgg mu jàpp leen, da nga leen jaaral ci batuutaa ci yoon yu salte yi. Xam nga loolu te xam-xam bu ñuul lay doon, ndaxte ñoom xaalis ci leen yëngu, te xaalis ñoom ñoo koy defar, te ñoom iblis ñoom la àndal. Léegi comme que ñoom àdduna, iblis àdduna rek la am, mooy wàllum xaalis ak wàllum jigéen ak yu mel noonu, te ñoom nit ñu bon ñooñ ñoo gën a jege iblis ci jullit ñi, te ñoom ñooy defar xaalis ak yooyu. Dafa am yoo xamante ni yow boo ko jëfandikoo kenn mun laa tey am xaalis. Jinne yi nga xamante ne ay yéefar lan, ñoom ñoo lay indil xaalis yi. Ndax am na loo xamante ne limub jahannama nga koy bind, jahannama, xam nga jahannama ku ne xam ne na mooy sawara, ñoom duñ ay jullit, moom ngi leen koy bindal jox leen ñu jëfandikoo ko. Am na loo xam ne da nga leen koy jox ñoom ñi nga xamante ne gëmuñu Yàlla, wala ku nekk ci seen biir te bëgg ko, boo jaxasoo jigéen joo xam ne léew la ba pare nga jël téer boobu noonu taqal ko ci sobe si ngeen génnee ñaar takk ko, loolu amul lum la mënta indi ci xaalis. Loolu nag jullit bu waru koo def, waaye même bu ko jullit bi defee moom da lim lay digal mooy ngay dugg, ngay sol say garaam mbubb yu jot, di dugg ci jàkka yi di julli, di ànd ak nit ñi baax ñi, te doo làpp. Ndax loolu xam kenn ku ne xam ne sobe la, sobe yaa ngi takk ak moom, waaye moom loolu boo koy def day gën a bëgg di la gën a indi xaalis. Xam nga ñoom yooyu lañ bëgg, yooyu boo ko defee ak tamit ay bayre yoo xamante ni bayre nasaraan la, bayre tubaab yoo xamante ni ci diggante ay bëy ak i potu meew ak i sàngara da nga koy génn sarax ko. Man da nga dem ci baar jënd fa ay butéeli sàngara, ay kees sàngara, saraxa ko foofu noonu génn. Ak bayre yoo xamante ni dañ la koy defal ci diggante ginaar gu góor ak ginaar gu jigéen, ak yow mi koy defal ci sa deret, nga xam ne da ngay dagg ci sa yaram tuuti boole ñetti deret yooyu bind ko. Yaa ngi gis comme lu mel ne mbër yeeg musiciens yeeg yooyu nga xam ne bu leen jigéen ñi gisee di jooy di yuuxu, war a góor ñi gis leen di mën a tàggu sa di xëm. Saa mboolem loolu boo ko jëfandikoo, mboolem koo xam ne deretam mi ngi daw, su la gisee du ànd ak sagom, du xam sax lan moo ko daaneel, da lay bëgg ba du ko gëmee. Yooyu yëpp ay bayre yoo xam ne am na, waaye ñun dañ koy invité, duñ ko bëgg a defal jullit ñi, mais nasaraan yi nga xam ne gëmuñu Yàlla wala ñi nga xam ne duñu ay jullit, su ñëwee def la ñoom ñu defaral leen ko. Waaye ñi nga xamante nag ñoom ay jullit lan, ñun duñ am yéene pour defaral leen ko, ndax loolu kii du seen yoon. Am na weneen yoon boo xam ne mën nañ leen ko jàll ci nóoraani yu defal leen, mooy comme li leen wax bayre Yusuf beeg bayre xamare na xëy su yëpp mën na leen ko defar, muy bayre yu set wecci. En même temps tamit ma bëgg a leeralaal leen ba tey ci xam-xam bu ñuul bi moom ko fàttali sax. Gis nga jaaro, nit ñu bëri ñu ngi naan jaaro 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 jaaro. Xam-xam bu ñuul man xam naa ci loo xamante ni jaaro du nekk jaaro yoo xam ne yii lay doon, du am dara, alliance rek lay doon, alliance kese. Soo ko jëndee indil ma ko, ma téye ko man juróom-ñaari fan, damay wut benn mala boo xamante ni day dund, ma jël jaaro bi sexal ko takk gimiñ gi ba mu dëgër ba jaay ba di wadd, ma gas ba mu xóot ci selebe yoon. Selebe yoon mooy yoon wu def nii def nii, fa laa koy suul, fa yoon dajee.
Bu ma ko fa suulee bàyyi ko fa 7 fan, dem sulliwaat ko, am lu ma ko naan la jox la nga takk ko. Saar loolu nga jaar yoo xam ne boo nuyoo nit loo ko laaj mu jox la ko, soo nuyoo góor mu bëgg la, boo nuyoo jigéen mu bëgg la, ku la gis bëgg la. Jaar boobu noonu am na théâtre bu fi doon daw sax boo xamante ni saar jaar boobu la woon, xam ne koo nuyu rek mu bëgg la. Jaar noonu lañ koy defaree, doo bind dara def ci biir, doo def dara, alliance lay doon, mooy jaar yi nga xam ne du doo ci mën a def dara, moom lay doon yu sew yooyu noonu. Gis nga melo boobu boo ko jëlee, melo boobu dafa xaw a jafe am nag, waaye boo ko xasee am, xam moo tax xam-xamu ñuul xaw a dansé. Da ngay jël dara nga xam lu luy dund nga gas ko ba mu xóot nga suul ko, xam loolu xaw a métti la, waaye loolu lay indilaat. Moo tax yu bëree bëri am na, waaye da nga di gis koo xamante ni jaral na ko lool, waaye dañ naan bëgg naa ko, bëgg naa ko, waaye du leen jaral li tax ñu pour ñoom ñu mën ko am. Waaye xam-xam daal li wér te wóor moom mi ngi fi te jógu fi.
Jërëjëf sëñ Maam Cheikh Ndiaye, mu mel ni amatina solo lool ci ni mu ko leerale ci bayra tubaab. Mu mel ni ku ci nekk rek, muy tubaab bi moo xam muy nas jullit bi moo xam muy yéefar bi, mu mel ni ku ci nekk rek suñ borom moom am na lu mu la jagleel. Ndax ni mu ko leerale ku ko dégg ku ne rek day mel ni ni jullit bi amee ci alxuraan wàll, noonu la ca yéefar ba amee wàll ci ni mu ko leerale. Waaw, kon day doon lu ama am solo. Bu ko defee ñi nga xamante ni ñoo génn, ni mu ko leerale mu mel ni dina leen gën a arrangé lool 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 sax. Waaye mu mel ni ci wàllum kayit, ci pour ki nga xam ne moo nekk bitim réew, boo amee jafe-jafey kayit, maam bu bëggan ay kayit, maam noo ko ci mën a kiyee noonu?
Waaw, ay kayit moom wax dëgg fa Yàlla ñu ngi ci liggéey ak ñoom bu baax a baax a baax. Fa kasaf naa xan nga xitaaka fa basarukal yawmal adid. Loolu am na yoon wu ci yu ci nekk woo xamante ni mën na la ci lijjantil ay kayit wu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw. Li lay laaj ak mooy tem boo nekkee foofu, tembar boo xamante ni mën nga ko lijjanti, tembar yi waa dëkk boobu noonu moom lañ koy booleel, bu la ko yónnee moom lañ la koy booleel nga jëfandikoo ko, dana la jox ay bis yoo xamante ni du ca àgg te amoo ay kayit. Wax dëgg fa loolu moom ñu ngi ciy liggéey sax, xam nañu ci bu baax a baax a baax baax, ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax a baax.
Kon xam naa dañuy ñëw si laaj bu mujj bi rek, muy lu ci mel ni comme ndomba yi nii, mu mel ni moom bari na ay mbóot yum làmbool lool. Kon xam naa da nga ñu ciy leeralal rek ci lu jëm ci wàllum ndomba yi.
Waaw, ndomba yi ñoom dañ ko fiy liggéey, nit ñi ñu ngi ko fiy jël si bu baax a baax a baax. Bii ñu ngi ko ëwee deru yeew. Deru yeew dafa am lu muy wëndu, dafa am ni ñoo xamante ni yaakaar jigu leen, lu ñu yaakaar day tas. Am na ñoo xam ne lu leen waaye dig du leen ko jox. Am na ñoo xam ne bu ñuy jaay ni dañuy waxaale ak ñoom rek mais duñ jënd. Am na ñoo xamante ni dañ leen di yore lu mel ne ay bor te duñ leen ko fay. Bu loolu lépp nag ndomb gi da koo ëmb. Deru yeew am na yoon woon la ci jox, boo ko xasee gawe noonu lépp lu nit wax ak yow dina ko def, lépp loo nit dig dana la ko jox, lépp loo nit jox kii dana la ko jox. Nit gi koo am koo xam daal day jàmbat moom, ay man nit ñi dañ may dig ak dañ may woo téléphone wax ma lii wax ma la ak lépp te duñ ko def moom, fexe la am ndomb gi. Deru yeew lañ ko ëwee, waaye ndomb gu am solo la. Bu dee nag lu jëm ci wàllum gi, bii deru bukki lañ koy ëwee. Deru bukki bii bayra lay dox, bayra la ak kaaraange, ci deru bukki lañ koy ëwee, waaye ndomb gu am doole la. Bu dee nag lu jëm ci wàllum bii moom mooy wàllum cat, ndax nit ñu bari cat moo leen sonal, cat moo leen di yàqal ak yu bari. Ñu mel nañu jiñ dara liggéey sax mais du liggéey, cat la. Bii ne bu ko xasee am lépp loo nit wax ci ndomb gi lay taxaw, cat dootu la yàqal ci fenn. Ndomb yi daal lan defar nga xam ne mooy dunduk doomu aadama gi. Nit ki bu muccee ci cat, mucc ci làmmiñ, am kaaraange, am bayre, nit ki lu mu wax ak moom loolu fasu, loolu yeewu, yaakaar naa amatul dara lu muy jàmbat. Moo tax ñu liggéeyee leen ñett ndomb yi nii. En même temps tamit yére bi am na yére boo xamante ni boo ko xasee am kenn mëntu laa yàqal ci àdduna, kenn kenn. Yére bi lu ne nga ci, tula ngi ci, bayre ngi ci, yëkkatikoo ngi ci, ubbikoo ngi ci, lu ne ngi ci. Boo ko xasee am amul ku la mën a yàqal. Am na ci yoon yu sew yi nekk ci biir yoo xam ne bu la ko ci jàngale sax lépp loo ci bëgg a def mën nga ko cee def. Yére bu yéeme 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 la, xam naa dinañ leen ko wan incha allah.
Jërëjëf sëñ Maam Cheikh Ndiaye ci leeral yu am solo yooyu. Kon xam naa da ngay baax mbokki taalibe yi nga xamante ni ñooy seetaan As-Salikha TV, koo xamante ni bëgg naa ñëw fii ci sëñ Maam Cheikh Ndiaye, nan lay def pour ñëw fii wala fan lay jaar pour ñëw fii? Xam naa nga baaxee ko mbokki taalibe yi.
Waaw, ñun ñi ngi Ouest Foire, Tëli Waly Seck. Boo ñëwee ba ci tëli bi rek foo laajte Abdou Was danañ la ko won.
Mooy jaaykati café bi jàkkaarloog dibiteri bi. Boo egsee ci borom jaaykati café bi, boo nee ko fan mooy kër Serigne Maam Cheikh Ndiaye, dina la ko won. Waaw, ñun boo ñëwee ba ci Ouest Foire, Tëli Wally Seck, Abdou Was rek, boo nee ko kër Serigne Maam Cheikh Ndiaye, dina la ko won. Képp ko fi bëgg a ñëw, suñ numéro téléphone tamit mooy 77 861 77 61, 78 138 38 70. Képp ku ñu woo ci numéro yooyu di ñu jot. Ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, yéen waa As-Salikha TV ñu ñëwoon tey ci kër gi di def ak ñun interview bi. Di leen ñaanal bu baax, di leen wax jërë ngeen jëf. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.